Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamili sima ali ya raja yakuni. Mbokki waa Basmala TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Ñoo ngi siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp seen bii di Basmala TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex ak sutura ci kàttanam ci barke yonente Yàlla Muhammad. Waa tey dañoo bëgg a waxtaanee li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum hémorroïde, ndax feebar la boo xam ne bari na ci ñu ne dañ koy faj, waaye hémorroïde dafa doy waar, doy waar gu toll ni gis nga bu nekkee ci doomu aadama, maanaam conséquences yi nga xam ne da koy indi, maanaam hémorroïde li ci ëpp ci ñi muy dal mooy xeetu tailleur ñi ñaw, toogaay bu yàgg, tailleur wala dawalkatu oto wala ñi nekk ci bureau yi, wala toogaay daal bu yàgg, li ci ëpp ci ñoom lay ëpp lim leen di dal. Te hémorroïde dafa mat a faj, muy ku góor ki, muy ci ku jigéen ki. Bu fekkee ne wàllum hémorroïde la mu jëm ci ku góor ki, maanaam dañuy leeral sax hémorroïde bu nekkee ci nit te xamu ko. Hémorroïde dina tax moo hémorroïde moom lañuy wax ballonnement de ventre, xeet bu mooy def sa biir di gonfler, di neewi te doo xam lan moo ko waral. Yenn saa yi ñu naan la ngelaw la te fekk hémorroïde la. Bari na ci yoo xam ne dañ naan la ngelaw la te fekk hémorroïde la. Hémorroïde nag day tax da ngay géex lu bari. Hémorroïde day waral sa biir day jooy lu bari wala ngay ngelawal lu bari. Ngeen baal ma ci kàddu gi ndax dañuy jàngale, am nañuy jàngale nag dañ koy leeral ba mu leer. Hémorroïde day waral yooyu. Yenn saa yi mu lay def mbir moo xam bu fekkee ne dafa génn nga bëgg ko faj, am na ci yoon boo xam ne moo ci gën a gaaw. Man bari naa lu ma koy jox doomu aadama yi. Bu fekkee ne wàllu woowu la, da ngay wut, am na benn xas boo xam ne dañ naan ko duure, garabu duure. Waaw, da ngay wut ci reen ya rek, boo demee ci ñiy jaay sunguf ak reen xeet boobu, danga naan leen sungufu kii, astaghfirullah, kii reenu duure laa bëgg. Waaw, boo xoolee reen bi day zone, takk bi day zone. Ko defee nga wut ci lu mat ñaari takk, ndax takk bi foog naa ne 200 lay jar. Waaw, 200 lay jar. Nga wut ci lu tollu ñaari takk, nga wut biteelu 1 litre nga def ko ci. Danga koy raxas nag ba mu set, nga def ko ci biteel bi, xooj ko, di ko naan, def ko sa ndoxu naan. Comme ça boo maree rek da ngay dem naani ji ndox, danga koy def sa ndoxu naan. Moom bu soobee Yàlla, bu fekkee ne hémorroïde mi ngi sa yaram, mi ngi sa fu mu mën a nekk ci yow rek, dana ko génnee ba mu set. Waaw, da koy raxas ba mu set. Hémorroïde lu am solo la ci wàllu hémorroïde muy duure moom. Ba tey ci bi tension la, maanaam képp koo xam da nga am tension, tension bu lay sonal, bu yéeg wala bu wàcc, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu amee tension, maanaam diwlin guddi wala li xeetu tiga dege wala xeet boobu noonu duñ ko lekk guddi, wala lu saf li, waaw, dañuy bañ tension bi yëngal leen. Waaye bu fekkee ne li may wax nii nag da koy dindi, moom da koy dindi, waaye da nga koy traité nag, da nga koy topp. Da ngay wut basante, basante la tudd, mooy doom bu ñuul boobu noonu moom ngay wut. Bu ko defee da nga koy jël, incha allahu rabbi, nii ma la ko waxee nii nga koy defee. Da nga koy xar ñeenti xaaj, nga def ko ci biteelu 1 litre, di ko naan lu bari. Incha allahu rabbi moom da koy traité bu baax a baax a baax ci xeet boobu noonu. Moom basante day traité bu baax a baax a baax a baax a baax lu jëm ci wàllum tension. Lu ci am solo la. Saa boo demee ba nga xam ne ndox mi commencé wala kii bi doomu basante bi commencé naari tax rek, da nga koy dindi, nga sànni ko, nga tuur ndox moom, utaat beneen.
Boo ko mënoon di ko def sax 3 fan nga koy naan, bu soobee suñu borom yow di nga yëg sa jëm bopp ni am na ci loo xam ne moom wàññeeku na ci yow. Ba tey dañuy ñëw ci yoonu jaxatu. Jaxatu, képp koo xam ne dafay ut liggéey te amu ko, waaw, képp koo xam ne dafay ut liggéey laa wax te amu ko, kuy ut liggéey moo tax may wax. Da ngay wut doomu jaxatu, nga wut dàll, ngay wut dàll muy dàllu carax yu bees tàq yoo xam ne mosoo ko sol, yu bees yooyu soo ko jënd, nga def ko benn siyo wala ci benn leket, nga wut ndox def ko ci, nga jël jaxatu bi def ko ci, bàyyi ko ci ba mu fanaan, nga jël ndox moom commencé koo sangoo 3 fan. Bu 3 fan yu njëkk yi matee, da ngay génnee jaxatu bi nga teg ne, nga jël dàll yooyu nga doxee ko 3 fan. Boo paree nga jëlaat dàll yooyu nga defaat ko ci leket boobu noonu, nga raxasaat ko ci ba mu set, nga bàyyi ko ci diiru 3 fan, nga jël ndox boobu sangoo ko waat 3 fan. Incha allahu rabbi, boo ko defee, booy déposé di papier ak këyit ak lu mu mun a doon moom, ci kàttanu suñu borom da nga ko am. Te na nga koy amee sax mooy kawe sa njort, parce que mun nga ko uti ay at te doo ko am. Waaye yoon bii ma la wax amul bind, amul maas, te moo ci gën a gaaw. Moo tax ma baaxee leen ko yéen waa Basmala TV, ndax nag njëriñ moom dañ ko war di ko génnee. Bu ko defee ñi nga xam ne xëy na mënuñu bind wala mënuñu maas wala yooyu, da leen gën a yomb. Bu ko defee ñu defee ko noonu. Képp koo xam da nga am cat nag, cat bu la sonal, cat bu la sonal, cat laa wax, da ngay wut lii ngay wut, nu mu tudd, xollitu laaj ngay wut, xollitu soble, nga boole ko ak moom, def ko ci benn njaq, nga boole ko ñetti xali sawara yoo xam ne maanaam dafay boy, xali sawara yoo xam ne day dund, nga fayee ko ci loolu. Fekk lee def nga ci ndox ba pare, nga fayee ko ci loolu. Bu ko defee nga jël doomu taal nga def ko ci, nga jël ko sangoo ko, boole ko ñetti puso. Saa boo sangoo nga génnee benn puso ak benn doomu këriñ bi, ndax xale yi boo ko fayee day doon doomu këriñ. Génne benn puso bi ak benn këriñ nga teg ne moom, boo ko sangoo ci diiru 3 fan yooyu moom, incha allahu rabbi, Yàlla dana la dimbali ba cat moom dana denc ci sa yaram. Waaw, yow daal yow yaa defaat lii tax cat bi ñëwaat. Ba tey ci doomu taal googu rek, boo ko utee doomu taal googu ma la wax, bu fekkee ne yow ngay jub, ngay jëm ci mbooloo, ngay ragal mbooloo moomu nga jëm ñu catu la, wala nga fari ragal gàcce wala dara, da ngay jël doomu taal boobu nga diw ko sa yaram ba mu maase. Am na jigéen ñi ñoo xam ne dañ koy maquiller, ndax gis naa ko ci. Boo ko defee incha allah, boo ñëwee da ngay jël sa yaram, boo fëggee rek, maanaam noonu doomu taal bi di wàccee noonu sa yaram rek, noonu la cat bi di demee. Ak loo fa mënoon jëlee, lu mu métti métti, muy gàllankoor, muy lu mu mën a doon, da koy dindi. Wàllu woowu lu am solo la. Ba tey doomu taal moom, boo ko jëlee boole ko xasum xay, xasum xay boo ko boolee ak moom rek day dindi cat. Doomu taal moom bëri na ci lu baree bari, xëy na nit ñi dañ ko tàmm ci ànd, waaye bëri na ci lu baree bari ci lu muy dox ci moom doomu taal, te dafa am solo loolu, macha allah. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiix, Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp ci barki yonent Yàlla Muhammad. Xam naa ne vidéo yii di ñëw bëgg naa dugg ci àll bi, ko defee moo wan leen ay garab yoo xam ne yu am solo la ci doomu aadama, loo xam ne doomu aadama bi saa bu ko defee, wala ay mbir yoo xam ne tegtal yoo xam ne danaa leen ko ci baaxee. Bu ko defee ngeen xam ne ku ci demati ci àll bi rek dina xam ne tegtal bi waa Basmala TV joxe woon nañ ko, kon nañ ko war a mën a def ngir jëlee ci njëriñ. Kon Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp ci barke yonent Yàlla Muhammad.